Santé. Voilà, Focus Santé bi tey ji Kër Mbaye Fall la ñuy yóbbu. Foofu nag jamono ji nemmeeku nañ sibiru bi dafa am doole lool. Dinañ dem ba dénombré fa daanaka 100 cas bés bu ne. Li ko waral nag mooy maanaam yoo yi nga xamee ni moom la ñuy dundee, mu sonal leen lool ba fa am na fa sax benn terrain boo xamee ni foofu la nekk, terrain de l'élevage. Daanaka dafa dem ba nekk épicentre sibiru foofu ca Kër Mbaye Fall. Dañ ciy teewlu reportage Moussa Mané ak Thierno Laurent Mendy.
Paludisme bi moom daf ñuy sonal ak xale yi tamit. Yooyu gis nga fii balaa ñu ne 18 heures rek yooyu commencé nañ. Yooyu moom bëri na fii, vraiment métti na daal.
Si biiru bile mooy paludisme, mag ak ndaw la mën na gaañ. Nawet baa ngi ak li mu àndal.
Métit, jaaxle ak nakar la askan wi dëkkee ca Kër Mbay Fall di dundu. Jàngoro ji di sibiru tere leen nelaw, te lenn waralu ko lu dul bërëb bi nga xam ni melokaanam jéggi na dayoo. Ndox yu taa, ñax mi bari lool, salte gi fees fi dell, doon bërëb bu faral di bari ay yoo. Li ni mel di am njeexital ci askan wi.
Xale yi day am jëre, yaram day tàng, doo xam fa nga yóbbu ko hôpital. Déedéet, da ngay am hôpital soog laa wax ne lii moo tax paludisme. Ñu soog a xam ne xam naa yooyu fi nekk ay yooyu daal. 18 heures rek da nga gis yooyu fii ngay toog na nga gis yooyu ci bopp yi.
Bëri na fi. Fii mënoo dugg si benn kër ñaar newuñu la xale tëdd na wala mag. Franchement moom loolu moom nemeeku nañ ko fi bu baax.
Sibiru bi di wéy di law, Kër Mbay Fall di dund lu metti jamono ji. Bis bu jot mu bari lool ñiy ñëw ngir seetu seen yaram kër docteur.
Nekk na feebar boo xamante ni bëri na fi lool. Ñun du ñu toog benn jour boo xamante ni au moins du ñu am benn cas wala ñaari cas. Kon nekk na feebar boo xamante ni vraiment feebar boo xamante ni mi ngi ci biir askan bi, te matukaay yi ci war a jël yëpp yaakaar naa ñi jël ñu ko ci. Ba tax na nekk na feebar boo xamante ni daal actuellement nii mi ngi ci commune Mbao.
Feebar boobu li koy joxe mooy am na benn parasite bi tudd Plasmodium falciparum ou Plasmodium, je vais dire, parce que am na yeneen espèce, mais Plasmodium moom moo koy joxe. Ni mu koy joxe mooy ay yoo ñoo lay mat, donc jox la ko mu mun a développé wu ci sa yaram ak ci yaram yoo bi.
Tëdd ci sànke doon lu jafe ci population bi, ba tax na du doon lu yomb ngir ñu mën a xeex bi lu sibiru, suñu sukkandikoo ci médecin bi.
Matukaay yi nga xamante ni moo war a am pour ñu mën a fagu ci sibiru bi, dañ koy sàggane. Mooy maanaam lu mel ne ko moustiquaire, dañ koy sàggane lool, duñ ko jël. Am na tamit ay yoo xamante ni li ñuy wax notion de voyage, nit day jóge fee benn dëkk boo xamante ni ci dëkk environnant yi dañuy amaale tamit ay ñuy ñëw indaale fièvre. Boo leen testé, le plus souvent day def palu. Mais aussi tamit fii moom nekk na zone boo xam, surtout commune Mbao, dafa nekk zone boo xam dafa bari ay points d'eau yoo xamante ni vraiment c'est favorable ci moustique bi nga xamante ni loolu mën na sooxe, mën na nekk loo xamante ni day joxe palu bi.
Xam nga fii yëpp zone ndox la. Da ngay gis rek boo gi nii déjà ce qui se trouve devant la porte. Fii dalay leer na bu fekkoon ñun góorgóorlu wuñu woon def fi ay, comment dire, yenn tuyaux yi pour jéem a canaliser koñ bi, kon fii kenn du fi dëkk.
Si dans mon secteur, parce que mon secteur, vous voyez, je suis à 10 mètres de l'élevage et dans laquelle il y a la mare, et la mare qui ne se sèche jamais. Il y a l'eau là, et l'année prochaine, la pluie de l'année prochaine va trouver les mêmes eaux. Et imaginez-vous la pendaison des œufs, pendaison des œufs des moustiques, des mouches, de toutes sortes d'insectes.
Sibiru bi doon feebar buy faat saa yu duggee ci nit ki, sonal ko lool, te dara waralu ko lu dul jafe-jafe yu muy jur ci organisme nit ki.
Ci yaramu nit ki dafa am lu ñuy waxee cycle de développement, maanaam bu duggee ci biir day jëkk dem ci foie bi. Bu demee ci foie bi mu multiplier wu, joxe yeneen forme. Day ci sporozoïde bi mooy jëkk dugg. Bu demee après multiplier wu, joxe schizozoïde. Léegi schizozoïde yooyu bu jógee ci foie bi doog a dugg maintenant ci deret bi.
Ci globules rouges yi. Donc schizonte yooyu day multiplier encore, joxe li ñuy wax gamète. Léegi gamète yooyu ñooy fusionner pour joxe ovule kii, zygote bi. Léegi boobu zygote nag, développement bi foofu lay yem ci yaramu nit. Léegi il faut que yoo bi su ñëwee pour naanu deret booba lay jëlaale. Donc gamète yooyu maintenant bu demee ci biir type ci biir kii yooyu, foofu lay continuer développer wu pour mun a joxaat encore sporozoïte boobu, mais nga xam ne moom lay booy jël deret moom lay delloo ci nit ki.
Kër yi bari di dund ak bile situation, ñenn di fa sotti ay ndox yu bon, ay ndaw di fa faral di foowee. Terrain élevage doon bërëb bu bari lool ay yoo di jural askan wi ay jàngoro yu dul jeex.
Xale yi day am léeg yaram day tàng, doo xam fa nga yóbbu ko hôpital. Léeg-léeg da ngay am hôpital soog laa wax ne lii moo tax paludisme, ñu soog a xam ne xam naa yooyu fi nekk ay yooyu daal.
Élevage boo fa demee ba léegi yaa ngi gis ndox bi fa nekk. Ndox boobu mën nañ ne ndoxu taw moo nga fa, mais am na ndox yoo xamante ne sax nit yi dañuy en profiter yu branché foofu seeni racole, maanaam les eaux usées yi di dem foofu noonu, maanaam ay déchets yeneen consort yooyu noonu. Bu ngeen day jur, boo duggee ci élevage bi des fois ay 7 heures di nga ay essaim de yoo ñooy nekk sa bopp bi, yow da ngay yàkkamti daw génn foofu noonu.
Yoo boobu fu mu mun a bëree mooy fu amee humidité, am forêt, maanaam garab yu bëri, ndox fu mu taa wala yu mel noonu daal, insalubrité. Donc loolu day tax yoo bi di mun a dund, di mun a multiplier. Loolu bu amee rek, bu amee fu am fu bëri yoo rek, mun nga am paludisme, parce que moom de il faut mu dund, yoo bi il faut mu dund.
Jël matuwaay ya ca war dana ca ba ndax ndox yi taa si mbedd mi da nga tax yooya bari loola si biiru baa nga ca.
Beneen jafe-jafe di ñi nga xam ne nii saa yu seen yaram tàmbalee tàng, lenn la ñuy def mooy jël lu ñu tuddee garabu wolof, te loolu du def lu dul gën a jural nit ki ay jafe-jafe.
C'est vrai que ñun dañoo nekk Afrique, dañoo gëm trop ay sëriñ, ay yu mel noonu ak ay pharmacopée. Wax ma ni baaxut, mais pour man loolu dernier recours la. Da nga war a dem ci nga xam ne ñoom dañ leen tàggat pour loolu, former leen pour loolu, am ay jumtukaay nga xam ne mën nañ la seet, mën nañ seet sa yaram, xam lan moo la dal, te am nañ garab yi nga xam ne mën na faj lool. Donc dem ci ñoom moo gën nga dem ci ñi nga xam ne ñoom dañuy def ay tànnus, wala ñi nga xam ne dañ lay digal li nga xam ne parfois sax day yokk doole, day voilà, day yokk risque, day yokk doole kii bi, jàngoro bi.
Diggante weeru juillet ak weeru novembre bi, district sanitaire bi jot naa am lu tolloog 108 cas de paludisme. Ñàkk fagaru bi doon lu koy waral. Wax ji doon benn mooy na askan wi taamu lii di moustiquaire imprégné yi, di dem kër docteur saa yuñ nemmee ko ay jafe-jafe ci seen yaram. Lu ko mooy lii di sibiru bi dina leen sonal.
Mag ak ndaw, jigéen ji wérul ji ñoom la gën a.
Jërëjëf Moussa Mané, ñu lay jaajëfal yow ak Thierno Laurent Mendy ci document bi la. Autant pour moi, les 100 cas, c'est depuis le mois de juillet quand même. Marcel, comme ni nga ko gisee ci reportage bi, cadre de vie bi baax na ci ñu setal ko, ak tamit comme ni Moussa daane des reportages aussi, moustiquaires imprégné yi, je pense que bokk na ci li nga xamee ne tamit war na mën a wàññi progression feebar bi.
C'est cela, war na mën a wàññi progression feebar bi, surtout lu jëm ci wàllu assainissement, parce que bon, c'est vrai que moustiquaire moom, ça a toujours été préconisé, mais dañuy jàpp ne ci benn diir la rek, ndaxte booy faral di nelaw la. Donc effectivement di nga soxla moustiquaire boobu, mais en général activité moustique yooyu day continuer au-delà de cette période de sommeil là. Nit ki mën na nekk ci kuuram ak i ay mbokkam di waxtaan, et puis yooyu di ko sonal, et puis donc mu jaaree fa amee fa tamit feebar gi. Donc loolu waral assainissement bi tamit war nañ ko gën a xoolaat, surtout ci cité yu mel nii nga xamante ne yàggul bañ leen fi sàncee. Donc voilà, c'est très très important.
Dafa am inondation, ndox mi.
Surtout, voilà, nga xam ne en général période nawet lañ koy faral di gën a nemmeeku. En tout cas daal, sibiru moom, je pense que war na bokk ci xeex yu autorités yi war a gën a mën a jëmal kanam, ndaxte man moom personnellement moom laa gën a ragal Feebar yu mënta am fii ci àdduna bi, waaw.
Te xam nga zone yi du ni ko noor rek, noor ak nawet day am ndox.
Day am ndox.
Loolu mooy waral xeex sibiru bi dina fa xaw a jafe. Mais li ñu war a préconiser aussi mooy opération de saupoudrage yi nga xam ne dañ ko daan faral di gis service d'hygiène di ko def, ñu ni denc leen seen i ndab ak yooyu, dañuy pomper pour yooyu mën a wàññeeku. Mais au delà de sibiru bi, lii yeneen maladie lay jur. Xam les maladies du péril fécal ak yu ni mel, ay feebaru der, ay feebaru biir bu métteeg biir bu daw ak lu nekk mun na dal askan bi. Donc war nañ leen gën a gestu ci wàllu kaaraange, parce que fagaru moo gën faju.
Fagaru moo gën a faju. Jërëjëf Marcel ak El Hadji Malick. Dañuy dem ci jàngat bi ak Charles Faye.